Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. Mbokki jullit yi, alasartouba.com mi ngi dellusiwaat ci guddig ñetteel gi ci weeru koor, di leen andil seen émission naafila yi weeru koor. Ñu wax ne guddig ñetteel gi, ku ca julli juróom benni rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci fatihatul kitab benn yoon, jàng ci inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruna lu ci nekk ñeenti yoon. Nee na danga mel ne ku goreel junniy jaam, muy benn. Ñaareel ba, danga mel ne ku jox ndogu junni ñu woor. Ñetteel ba, danga mel ne ku woddu junniy nit ñu rafle. Ñeenteel ba, dana mel ne ku jox junniy nit ñu xiif, nga jox leen ñu lekk ba suur. Juróomeel ba, diis na ko bindal tiyaaba ju toll ne lépp luy naaw ci àdduna, lépp luy limum njanaaw yi, lu toll noona sun boroom dina la ko bindal ci ay tiyaaba. Nee na juróom benneel ba, diis na ko defal lépp li ñuy defal jaami Yàlla yi gën a baax, jaami Yàlla yi nga xam ne ñoom la suñu borom tànn ñu gën a baax, dinañ la dugal ca seen biir. Lépp lu ñuy defal, lu ñu leen di defal, ñu defaaleel la ko, ndax da ngay am mérite boobu boobaa. Te nee na itam juróom-ñaareel ba, mel na nga ku dee ci xare, koo xam ne ni yaa ngi doon xare ngir di défendre yoonu Yàlla ba sa bakkan des ca, yool bu toll noona da nga ko am. Juróom-ñetteel ba, nee na suñ boroom dina la musal ci fitnay bàmmeel. Mbokki jullit yi, lii itam nekk lu rëy, lu am solo. Kon ñu dellu tàmbulee ko ca bu njëkk ba mu waxoon, mu ne mel nga ne ku goreel junniy jaam. Xam nga jaam, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa wax ne annaasu sawaun ka sawaasiyatil asnaan. L'islam dafa jox droit ñëpp, ñëpp yam. Mu ne ni ñëpp a yam, comme ni bëñ yame tolloo, ñoo war a tolloo ci seeni droit ak yépp. Daa di wax ne man ataqa raqabatan muslimatan ataqa allahu bi kulli udwin minhu udwan min annaari hatta farajahu bi farajihi. Mu ne képp koo xam ne nii goreel nga ab jaam bu jullit, nga goreel ko, bépp cër bu jaam boobee am, sun boroom dina goreel cër ba toll ak yow ca yow ci sawara, ba mujj nga gore ci sawara carrément. Loolu nekk stratégie bu yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallam jël ngir jaam jóg fi. Ndax lii ku ko dégg ku nekk da nga jéem a def ay effort ngir goreel jaam, ngir nga am yool bu toll nii. Te bu ñëpp goreele jaam, jaam dina mujj dem ba jeex. Loolu muy bu ca njëkk. Te man ataqa raqabatan la wax, benn jaam. Julli gi mu ne boo ko defee mel na ne ku goreel junniy jaam. Ñu dem ca ba ca tege, muy mel na ne nga ku jox junni ñu woor ba ngoon, nga jox leen ñu lekk ba suur. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne man aftara saiman kaana lahu Mithla ajrihi gayra annahu la yanqusu min ajri saaimi shay'a. Mu ne ku woor ba ngoon nga jox ko ndogu mu ndog, mu ne am nga yool bu toll ne ka woor te du wàññi lenn ca yoolub ka wooroon. Loolu tam ñu gis ne julli gi képp ku ko def mel na ne ku dogal 1000 ñu woor. Te gis nga xadis bi, man aftara saiman la wax, képp koo xam ne nii jox nga kenn ku woor mu lekk ba suur. Waaye nag julli gi boo ko defee mel na ne 1000 ñu woor nga jox ñu lekk ba suur. Mu wax ne tam mel na ne ku woddu 1000 ñu rafle. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ayyama muslimin kasa musliman ala uryin kasaahu llahu min qudaril janna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne koo xam ne nii sa mbokkum jullit dafa rafle nga jox ko lu mu sol, sun borom dina la jox ci yére àjjana, dina la ca solal, te mooy dina la dugal àjjana rek. Nga xam nga kenn du nekk sawara di ñu lay jox yére àjjana, waaye lam ca namm mooy koo xam ne nii woddu nga sa mbokkum jullit, suñ borom dana la dugal àjjana, te bu la dugalee àjjana dina la kod woddu ci yére àjjana. Ñu gis ne hadis bi man kasa musliman la wax, ku woddu benn jullit. Waaye gis nga julli gi nee nañ képp ku ko def mel na ne nga ku woddu kon 1000 ñu rafle. Nee na itam mel na nga ku mel am nga tiyaaba lépp luy naaw ci àdduna, muy njanaaw, limu lépp luy naaw tiyaaba ju toll noonu suñu borom dina la ko defal. Te mel na ne ku faatu ci xare, ku doon défendre l'islam ba faatu. Te itam lépp lu ñuy defal jaami Yàlla yu baax ya ëllëg dinañ la ko defal, te suñu borom dina la musal ci mbugalum bàmmeel. Mbokk jullit yi, lii du lu rëy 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 rëy. Mbugalum bàmmeel dinañ ci delluwaat tuuti, bari na lool, waaye dinañ ci mosal tuuti rek ngir jaam bi mën a xam ne bu mucc ci mbugalim bàmmeel rek jar na lool. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam laaj nañ ko ne ko malaaka bi njëkk a dugg ci sa bàmmeel avant Munkar ak Nakiir di dugg, muy ñaari malaayka yi lay laaj, malaayka boobu bu mu wala malaayka yooyu ñu mu ne leen malaayka ma Rawmaan la tudd. Nee na ba dafa kanam gi dafa leer comme jant. Nee na bu agsee lu muy def mooy day binduloo jaam bi lim defoon, ne ko da koy dijuloo ne ko bindal. Mu ne ko awma kayit, awma big, awma xalima. Mu ne ko sa baaraam yi mooy sa xalima. Mu ne ko awma daa, mu ne ko sa lor yi mooy sa daa. Mu ne ko awma këyit, mu ne ko sa càngaay li mooy sa këyit. Nee na jaam bi di bind, bu àggee ci lu bon day rus bañ koo bind, waaye bu boobaa da koy dóor mu nuur ci suuf, génnaat. Mu ne ko bindal, bi ngay def loolu rusoo woon sa borom, kon tey danga ko bind. Nee na bu mu ko bindee, bind lu baax leeg lu bon li mas a def yépp, nee na mu takkal ko ko nag ci ba, mu ne ko tamponné ko. Mu ne ko awma lu ma ko tamponné, mu ne ko sawe yi tamponné ko, mu tamponné ko ak weyam, mu lem ko, mu nekk dossier, mu takkal ko ko ci baatam. Te loolu boo jàngee ci Alquran, xam nga am na fu Alquran di wax ne wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu mansura iqra kitabaka wa kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Mu ne ku nekk dinañ la takkal sa dossier ci sa doq. Bu yawmal xiyaamee suñ borom ne la sa dossier ngi nii, yaa ko bindoon, yaa ko tamponeel sa bopp, kon boog jàng ko. Yooyu lenn la ci mbugali bàmmeel. Te yooyu yépp julli gi ku ko def, suñ borom yi ñu waxoon yépp da nga am tiyaaba, tiyaabaam boole ci mucc ci mbugali bàmmeel yépp, mucc ci mbugal gu mel nii itam. Mbokk yi, yal nañu Yàlla may topp, dégg ak topp, te xiir nu nu man koo def, te buñ ko defee ba noppi mu nangul nu ko, te buñ ko nangoo ba noppi mu fulal ñu ko. Ñu ngi leen di nekk mbokk yi ci guddig ñeenteel gi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.